Jotaayu xibaar yi, kaddu gi fii lay bàyyeekoo ci dëkk wi sell wi di Touba Mbacké. Li ci gën a fës te ñu ne ma ko jukki bokk na, xam ngeen ne ay waxtu sënkam moom moo des ci li nga xam ne nag moom moo di màggaluk Cheikh Ahmad Bamba Khadimul Rasoul. Comité bi ñu dénk wàllu organisation aw penco woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ngir daal di xool yan jéego la ñu rek daal di amal, rawatina ci lu soxal wàllug assainissement. Donte ñenn ci askan wi ñu ngi wéy ba tey di dund ci li nga xam ne rek moom moo di ndox mi. Daañu waxtaanee ndox mi foofee ca Janatul Maxwa. Xam ngeen ne robinet yaa ngay tëj, askan wi tam lottu nañu ci li nga xam ne nag moom moo di ñàkkum ndox. Jamono yi nag ay gur la ñuy jël di rek rootaan yi. Bëgg nañ yenn ci ay robinet wala boog yenn ci ay camion citerne ñu daal di leen koy indil foofee. Daañ fa dem def fa aw reportage. Daañu waxtaan itam lu soxal wàllu njënd ak njaay, moo xam soble wala boog pomme de terre. Jamono yi nag mu ngi ne xuus fii ci dëkk wu sell wi di Touba Mbacké, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci yëngu. Naka noonu itam ñu ngi artu ci képp ku yokk li nga xam ne moom moo di njëg yi, ay daan daañ ko teg ci sa kaw. Jotaay xibaar yi le daañu dalal Abdou Khadre Ndiaye, chef bu service distribution bu Senelec bu Njaareem Touba ak itam fi nga xam ne moom moo di Mbacké. Daañu amal ak moom waxtaan, ñu waxtaanee dogal yi nga xam ne nag moom la ñu jël ngir wàllu courant bi. Léegi léegi lay doon, mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee.
أنتم يميني أنتم شمالي لا أنتم
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar, ñu door ko ak itam noonu nga xam ne noonu la ñu ko junjee woon. Xam ngeen ne ay waxtu sënkam moom moo des ngir ñu amal màggalug Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Rasul bi. Comité wi ñu dénk wàllu organisation, ndaje wu ñu doon amal ngir daal di dafa taxaw seetlu ci li nga xam ne moom la ñu def ci ay jéego, rawatina wàllug assainissement bi. Donte yenn ci ay makkaan ba tey jamono yi nag ñu ngi des ci li nga xam ne nag moom moo di ndox mi. Ñu dikk ci ànd ci ak ki nga xam ne moom moo di Pape Mbaye Diaw.
Liggéey yu jëm ci biir dëkk bi ngir setal ko wala ngir yéwénal assainissement bi, ndox yi mën a dem, wala mu aju ci sécurité, wala mu aju ci wérgu yaramu nit ñi, wala mu aju ci courant bi, wala ndox mi ñii naan. Yooyu moo ci ëppoon doole. Am na ci yoo xam ne jafe-jafe bu ci am ñun ñoo ko dundandoo, ndax seetlu nañ ne depuis bërki démb ak démb ak tey jii ay coupure courant seetlu nañ ko ci dëkk bi. Xam naa du délestage, waaye nag ay panne technique la. Loolu yi nag moo machine ñoo ànd. Waaye nag manes na cee taxaw seetlu ne war nañ cee def ay soññe balaa màggal gi dikk, ndax bari na ay matuwaay yoo xam ne jël nañ ko lu jiitu màggal gi. Waaye coupure courant dafa mën a impacter ci lu bari, ndax même ndox mi mën na ci impacter. Lu mel ni assainissement bi, ñun ñëpp ñoo ko gis nañ ne dëkk bi bari na ndox, waaye mënees na comprendre ba tey ne taw na ay taw yu jéggi dayoo yu xam ne daawul am. Waaw, dafa am loo xam ne nag boo dee wax honnêtement te situé ay responsabilités, da nga koy wax nag de manière intègre, honnête. Dafay baax nit ki muy bañ a def ay jugement subjectif, mais lépp ñu natt ko ci jamono. Waaw, loolu tekkiwut ne assainissement bi Touba dafa doy, déedéet, lu ñuy tàmbal rek la. Waaye mënees na wax ne chantier yi nga xam ne dañ ko fay tàmbaloon yu ci bari eggale nañ.
Mbokk yi, Serigne Ousmane Mbacké di coordonnateur bu boobule comité ngeen doon taataan li nga xam ne nag moom moo di ay kàddoom. Ñu fàttali leen ne ndaje wu ni mel ñu ngi ko doon amal ni ki démb ci li nga xam ne nag moom moo di dibeer bi. Ñu des ba tey ci lu soxal wàllug ndox mi fii ci diwaan bu Touba Mbacké ca Jannatul Maxwa. Robinet yi nag ñu ngay tëj, yenn ci ay njaboot itam jamono yi nag ngir ñu am ndox jafe-jafe la, ay gurdu la ñuy yor ngir rek daal di rootaan yi. Pape Fara Ñing ak Ababacar Camara ñoo dem daje ak ñoom, ñu seen reportage.
Ay bidon yu def ndox, ab mbànd boo xam ne dañ cee root ndox ba mu digg. Ndox moomu nag ngir ñu am ko dañuy daw daanaka Safa ak Marwa. Ña dëkkee foofu daal jafe-jafe yu métti lañ am ci wàllu ndox.
Ñu de màggal moom chaque année ñu suñu fii moom ndox rek moom mooy suñu problème moom.
Mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte.
Lépp moom nee na gaañ, waaye ndox daal moom mooy suñu problème. Robinet yi day tëj moom, gis nga bassin bi nii amul ndox. Waaw, oto ndox indi fi ndox problème la, ndax mënuñoo am fexe ba ndox ñëw fi. Loolu daal mooy suñu problème.
Ndox mu fi am rek noo ko jënd mbaa nu rooti ko. Waaw, ay goutte, waaye nag ñun gisuñu lool. Ñun nu gis daal jaay ku fi ñëw daal looy fekk ci borom étage yi ci teraanga di nga ko fekk.
Pour am ndox, ah, dañuy sonn nag, yor suñu biteel rek fu nañu dugg fa ci koñ bi te du tax ñu am ndox. Dañu suba dañuy am problème ndox, ginnaaw suba noonu, ndax suñu waa dal ñëwagul.
Benn fan rek moo dox suñu digganteeg màggal gi, askan wa am njàqare tiis ndax ñàkkum ndox gi. Fi mu toll nii daal li leen ëlëm mooy nan la ñu mën a def ba dalal gan yi bu baax.
Ay nit ñu ñëw di sangoo ka naan ak togg ak def yàq te bis bi jeexagul. Wax dëgg Yàlla ndox mënut a doy da te ndox bu doxul nag dara du dox.
Xanaa di xale yi ñooy yor ay bidon 20 litres di wër koñ yi, fu ndox nekk ñu lijjanti ko ñëw.
Métti na.
Métti na torop kay moom, métti na torop, waaye lépp sant Yàlla rek, borom Touba jar na ko.
Moo tax nag la ñuy ñaan mooy ñu jox leen ay citerne ndox ngir ñu mën a dalal seen gan yooyu.
Bëgg nañ ko moom, wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko. Ah, bu ñu amee deux de moom ci kër gi dina baax moom, incha Allah. Waaw kay, ñoo mën a xam daal li ñuy liggéey lan la, mais tamit xam nga ndox moom lu mu amul lu ne loola baaxut. Waaw, at yi yëpp nag loolu la ñuy dund moom.
Ay citerne daal bu ñu ko amoon ñuy may ñuy koy defal ci baaj bi ñuy mën di ci liggéey. Waaw, loolu daal bu ñu ko amoon dina baax bu soobee Yàlla.
Naam, ndox ñàkk na yenn ci quartier yi. Askan wa dëkkee ca dëkk bu sell ba di Touba ñu ci bëri nag ñu ngi wut ay pexe ngir nag mun a màggal ci jàmm, nit ñi ñëw tamit nekk ci condition yu baax.
Pape Fara Ñing noonee ndox manqué, jàppale ne mbokk yi lu soxal wàllu pombiteer ak itam soble mi ngi ne xuus fii ci dëkku sell wi, lu waaye am daal di koy am, ndax itam màggal gu mucc ayib boo xamante ni moom la ñu ba daal di bëgg. Ñi yëngu ci wàllu ñind ak njaay itam ñu ngoy artu képp koo xamante ni taxaw nga temb ngir daal di yokk li nga xam ne nag moom moo di njëg li ci bile reportage ñu seetaan. À quelques heures du Grand Magal de Touba, le marché est bien approvisionné en denrées alimentaires. Une bonne nouvelle pour les consommateurs. Les commerçants rassurent.
Ndax produit yi nga xam te ni moom la pèlerin yi di soxla, wax dëgg Yàlla.
C'est des produits très.
Ay waxtu sënkam moom moo des ci li nga xam ne nag moom moo di màggal gi. Lépp lu ñu war ngir rek askan wi daal di koy jëfandikoo mu ngi ci marché bi. Lu mel doon xibaar wu neex tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di commerçant yi di dalal xel yi.
Ndax produit yi nga xam te ni moom la pèlerin yi di soxla, wax dëgg Yàlla, gisuñu ci benn boo xam ne manqué na, wax dëgg Yàlla. Muy soble, muy diw, muy ceeb, muy yeneen yi nga xam te ñoom la àndal, wax dëgg Yàlla, yëpp am na ci marché bi stock bu doy, wax dëgg Yàlla. Benn jafe-jafe lañu am rek mooy wàllu oignon bi nga xam te mooy wàllu jóge mbaan nekk ci chambre froide yi, nga xam ne bu egsee fii day gaaw a yàqu. Yaakaar naa loolu rek mooy li nga xam ne jàmbat li nga xam ne moom la commencé di jàmbat, di bëgg chambre froide boo xam te ni mi ngi fii ci Touba, nga xam ne saa su màggal ñëwtee ñu mën di ko fi écouler, di ko mën a jëlee foofu di ko indi ci marché bi. Loolu mooy yombal liggéey bi te mooy tax jafe-jafe du am.
Ñenn ñu taxaw temb ngir rek daal di teg loxo képp koo xamante ni yaa ngi yokk li nga xam ne nag moom moo di njëg li.
Loxo nga dawal yërmande. Bu kenn yokk marchandise, bu kenn jaay marchandise bu primé, bu kenn def fraude, bu kenn def contrefaçon. Xam naa ne dama leen koy wax sax comme dama leen a administré, waaye xam naa ne duñ ko def, ndax marchandise yi ñuy war a jëfandikoo ci màggal gi yëpp dafa bari Touba. Xam nga lu waa di commerce bu jafee cher, su bare yomb. Comme bari na ba ne gàññi nag lépp, yaakaar naa ne ku koy yokk itam ñi nga xam ne ñi dañ koo am comme yow dañuy jaay ba jeexal dem jëndiwaat jaay, yow nga toog, loolu kenn du ko ci def. Xam naa ne moom lépp dana yomb, ndax commerçant yi dégg nañu ndigal liñ leen wax, te itam barke moo ëpp solo Bari la.
Moo xam pombiteer, moo xam soble, lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di jaba yi ngir bernde yi gën a mucc ayib. Bernde yi nag, ku nekk xam na ne bokk na ci digle yi nga xam ne nag moom la ñu santaane ci 18 safar. Soble soosé nag, jàpp leen ne mbokk yi, Swami Agri daal na ci indi ba mu bari fii ci dëkku sell wi, lu toll ci 20 tonnes yoo xamante ni daal dina koy jox yenn ci ay njaboot. Bu ko defee ñoom itam ñu mën a amal li nga xam ne moom moo di màggal gi ni mu koy defee at bu Yàlla sàkk. Ñu teewlu kàddu yi Serigne Cheikh Diakhaté, moom mooy chargé wu distribution bi.
Di xam ne liggéey bi mi ngi agsi fi mu koy indi, soxla nañ ko fi, am na fi njariñ lool it. Ma nga tàmbale ci kilifa gu mag Cheikh Mamadou Mountakha, ndax moo ci bopp ñëw na fi bopp mu ànd ak jëmm yi ñu dem ba ci kanamu sëriñ bi, mu boole ci sax ay yeneen yu bari yoo xam ne da ko cee boole, ay lu jëm ci ay basang ak ay satala ak ay siwo yooyu indiloon na ko boppam. Loola it dafay am njariñ ci waxtu yi mu ñëw, waaye lii moom na xam ne indee na ko waxtu wuñ ko soxlaa, te it am na fi njariñ, te ñu ngi ciy yëg suñu bopp bu baax a baax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm ci turu waa Touba gépp nag. Waaw, mboolem fu
Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen loo xamante ni nag dañu ko jagleel ki nga xam ne nag moom moo di ku tedd ki, moom Serigne Touba, di musée wile, moom Serigne Chérif Fanta Madi Mbacké ak itam architecte bi daal nañuy jébbal li nga xam ne moom moo di maquette bi xalif général kullu murit, moom Serigne Mountakha Bachir. Naka noonu itam daal dinay rafetlu lu ni mel bu baax a baax. Lu soxal itam wàllu liggéey bi fa mu toll, loolu lépp daal dinañ koy waxtaanee. Reportage Pape Fara Ñing.
Mu ànd ak délégation bu mag, am ci biir ay experts ak ay architectes, ñuy won nag xalif général des Mourides liggéeyu musée islamique Al Khadim bu fi mu toll, di bâtiment boo xam ne ay bagaasu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba lañ fay def.
Dana am ñetti niveau, te bâtiment bi dana dépassé kër xasaay di dana ko dépassé ñaari niveau. Lii bu jógee kaw quoi, léegi mi ngi nii fond radier bi lañ doon defar. Lii mooy yax bi téye bâtiment bi. Léegi lii dana yenu lu mat quatre niveau. Léegi beneen bi ñetti niveau lay yenu quoi. Léegi l'ensemble mooy kii bi quoi. Daanaka liggéey bi liñ ko liggéeyee nii ci 1000 mètres carrés lañ nekk nii. Voilà, léegi sous-sol baa ngi nii, quatre ascenseurs lay am fële, bële am aussi ñetti ascenseur.
Mel na ne sàmmonte nañ Mujj xam ci wàllu tabax.
Voilà. Voilà loolu.
Mu am mbégte lool mission bi nga xam ne moom jox nañ ko doomu Serigne Fallou Mbacke bi, mu fas yéene tabax musée bi ak bépp jumtukaay bu moderne.
Waaw, sant Yàlla rek, alhamdulilah rabbil alamin. Di ñëwoon di ko wax fi ñu ci toll, ndax itam ginnaaw moom moo joxe woon ndigal, jox ñu it luñ tàmbalee liggéey bi, boole ñoog sëñ Maam Thierno, boole ñoog ñi nga xam ne ñoo saytu université bi. Jaaru na buñ ci doxee ay jéego, ñu ñëw ne ko kat jaar nañ fii ak fii ak fii. Loolu la ñu woon tey, muy fursa, ndax màggal gi ci lañ toll. Ñu ne woon kon màggal gi du jàll mukk te ñëwuñu wax ko jéego yi nga xam ne dox nañ ko, wan ko itam fi nga xam ne fi liggéey bi toll. Mel na ni sëñ bi bëgg na ci lool, xolam sedd na, alhamdulilah rabbi. Loolu lañ ci bëggoon.
Occasion la tamit sëñ Chérif Fanta Madi daal di jël ay cadeau yu mag jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké.
Mu dëkk Mali, ku ñuy wax Ishaq Hassan Ibn Ali Bokum, boroom xam-xam la lool nag. Moom nag dafa dégg sa taxawaay, mu bëgg ci lool, yónnee ko fi. Moom am na sax jaamee boppam, wax ni dafa bëgg jàppalante ak mu jamaal du tegu ci dara lu weesu bu ñu ko mayee rek mu ñëw léeg-léeg joxe fi ay xalaatam ci. Waaye ku bari xam-xam la, gis nañ ko ni itxaaf sala al maliki lil urf wal aada, beneen mooy benn bi. Bi ci des tam atharu taarud bayna qawli nabi sallallahu alayhi wasallam fi ixtilaafi al fuqaha. Mooy mel na ni maliki al madhab la, waaw, al musil ila tawdih al mushkil. Moom it jàmbaar la lool. Moom nag daa dégg sa taxawaay, mu bég ci lool, yónnee woon ko nag ne daa bëggoon, xam naa ne bu yiwee kon ñu fexee ñu jokk moom yu mel noonu.
Xalif général des Mourides nag daal di delloowaat confiance bi mu amoon ci Serigne Chérif Fanta Madi Mbacké, naka noonu daal di koy ñaanal ngir mu am réussite ci musée bi nga xam ne lu tolloog 3 milliards ak genn wàll ci sunuy koppar lañ ko fa séenee defaree.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Pape Fara ñi ngi mbokki leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Gan gi ñu doon xaar egsi na, Abdou Khadre Ndiaye lay wuyoo, moom mooy chef bu service bu distribution bu Sénélec foofee ca diwaan bu Njaareem, Touba ak itam Mbacké. Moom lañ fas yéene bokkal li nga xam ne moom moo di waxtaan wi, xool liggéey bi nga xam ne itam moom la ñu leen dénk, fan la ñu ci toll. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, monsieur Ndiaye, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf sëñ Cheikh Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci dalal gi ngeen dalal ci plateau TFM tey.
Jërëjëf, maa ngi koy wax ne Ndiaye rek nga mën a sant boobaak léegi ñu ngi lay xaar, mais yoon bee xat ndax gan yi commencé nañ ñëw ci anam bu takkoo takku.
Dëgg la, ba tax na buñ ñëwoon ci dispositif yi Senelec teg rek ngir mën a waajal màggalu ren gi, si jiitu rek mooy def nañ ay weer ci ginnaaw, moo 4 weer ci ginnaaw, tàmbali nañ li ñu naan entretien ak maintenance réseau bi. Moo xam réseau haute tension bi la wala réseau basse tension bi la. Ñu saytu ko, xool fépp foo xam ne war na mën indi jafe-jafe ci jamonoy màggal, ñu defaraat ko. Itam am na projet yu mag yoo xam ni entamé nañ ko, réaliser nañ ko ci màggal gi. Renforcer nañ réseau haute tension bi, yokku yoon yi nga xam ne fa la courant bi war a jaar ngir yegg ci askan bi. Ci poste bu bees bi nga xam ne daloon nañ ko daaw, mooy poste Mouhamad Fadel. Boo ko boolee dinañ am 22 yoon yoo xam ni dinañ ñëw si màggal gi ngir mën a indi courant bu doy ci poste yi, jógee ci poste yi mën a dem ci clients yi. Yoon yooyu suñ ko waxee suñu jargon moom la ñuy waxee feeder. Benn yoon bu ne mën na am ay lu mat ay 80 poste wala sax 20 poste, ça dépend si réaménagement bi ñuy def si suñu réseau. Bu loolu weesoo itam am na 31 poste yoo xam ni yokk nañ ko ren ngir yokk doole courant bi si biir dëkk bi ak si gox-goxaan yi. Ak itam am na ay groupe électrogène yoo xam ni positionné nañ ko si point yu stratégique. Ba moo xam Ndindi la wala si wetu jumaa ji Kër Sëñ Abdou Lahad wala Hizbut Tarqiyyah wala sax boori Jannatu. Groupe yooyu dinañ fexe ba ñaan ñu ko Yàlla bu jafe-jafe amoon si réseau bi dinañ leen taalandeegum ngir ñu mën a dimbali clients yi le temps ñuy xam ban jafe-jafe moo waral coupure boobu ak ñuy delluwaat fonctionnement normal ak suñu réseau. Loolu bu weesoo partie technique bi, am na dispositif boo xam ni mën nañ wax ni ressources humaines la ak logistique.
D'accord.
Moo xam renfort yi nga xam ne ñooy jóge si yeneen gox goxaan Senelec yi. Moo xam Ndar la, Ziguinchor, Kaolack, Mbour. Ñi nga xam ne dañuy ñëw indaale seen doole, indaale seen i moyen ngir jàpp si bés bi ngir lépp mën a jàpp.
Ci loolu itam fii ci diwaan bu Touba, ndax dafa am ay zones yu ngeen xam ne da nga leen ciblé am déet?
Waaw, soo ma nee ay zones yu ciblé, jumaa ji ak li ko wër mooy doon priorité. Ba tax na foofu si yoon yi ma wax sànq dañuy fexe ba yoon yu bëri converger fa. Gën caa gàtt lu mat ñeenti yoon yoo xam ne bu si benn amoon jafe-jafe, beneen bi dina gaaw dugg ngir alimenter waat clients yi si diir bu gàtt loo xam ni xëy na si xayma du mat sax 5 minutes. Loolu benn la ci ak gox goxaan yi nga xam ciblé nañ ko ngir itam groupe yi. Ak tamit am na ay postes stratégiques yoo xam ni dañ fay teg ay ndaw ngir bu ñu soxlaa ay manœuvre si poste yooyu ñu mën leen a solliciter ngir manœuvre yooyu gën a gaaw. Donc loolu lépp ñu wax dañ ko teg si ay xayma yoo xam ne dañ koy étudier, toog waxtaan si ay fani fan balaa ñu siy jël benn décision.
Ci loolu, est-ce que dafa am ay numéro vert yoo xamante ni mu des nañu cee woote ngir daal di jot seeni ay ndaw ci ni mu gën a gaawee?
Waaw, jamonoy màggal dañuy teg numéro vert bi mooy 800 00 14 14. Ma bamtu ko: 800 00 14 14. Numéro boobu ku si wootee doo fay dara, da ngay taaxeerlu jot suñuy ndaw ñu laaj la renseignement yi ñu soxla, moo xam sa numéro téléphone, quartier bi nga dëkk wala xàmmikaay boo xam ne dina tax équipe bi mu fay ñëw ñu mën a localiser sa kër si nu mu gën a yombee, jox la numéro déclaration, jox ko équipe yi nga xam ni ñoo gën a jege foofu. Ndax jamonoy màggal ku ne xam ne Touba li gën a metti mooy jéggi tali yi, ba tax na dañuy répartir équipe yi si répartition boo xam ni du ñu aajowoo ñuy jéggi tali. Ku ne fa nga nekk dinañ fexe ba bépp panne bu am si périmètre boobu yow yaa koy taxawu ba client bi am satisfaction.
Incha Allah.
Donc moo tax dañuy recommander képp ku am panne rek da nga woote si numéro vert boobu wala nga woote numéro bi nga xam ne mooy dox saa su ne, 33 867 66 66.
D'accord.
Boobu itam boo si wootee da ngay taaxeerlu ñu jox la numéro déclaration. Des fois dañuy signaler itam ay luy xew si réseau bi, ay nit ñuy dem di créer ay panne, di dugg si kër yi di fay ak clients yi ngir dépanner leen.
D'accord.
Senelec dépannage bi muy def, ça se fait gratuitement te itam fayeeku wuñ si kenn.
Am na ay corps de contrôle. Ci loolu dafa am ay corps de contrôle yu ngeen teg pour daal di teg loxo samba boy yooyu?
Waaw, yooyu dañuy koy faral di ñu ko signaler.
Itam bu ñu ko signalé, comme tamit service lañ te am nañ fi tamit suñuy collaborateur service, lu si mel ni que police, lu si mel ni que gendarmerie ak les autorités, préfet, sous préfet. Dañ leen di jotali xibaar bi, ñoom ñu yónni suñu ndaw ñu def si li si war, waaw.
Mais jamono yi mën nañ jàpp ne courant mënees naa bañ a coupé fi lekk màggal gi di weesu.
Waaw, defe naa ni am nañ si yaakaar bu baax. Lépp loo xam ne yaakaaroon nañ ni buñ ko defee, fépp foo xam ne amoon na point faible boo xam ne mën na indi jafe-jafe, def nañ ko. Te itam lépp loo xam ne yaakaar nañ ni buñ ko defee dina yokk doore courant bi foofu ba courant bi du fa néew doole ba indi ay coupure, itam def nañ ko. Donc jàpp naa ni def nañ li waroon def, li des ñu bàyyi ko si loxo Yàlla. Di souhaiter passer un bon màggal.
Est-ce que natt ngeen dayo bi nga xam ne Senelec am na ko ci lu soxal wàllu màggal gi, ndax ku nekk xam na ne courant dañu koy yittewoo saa su ne?
Waaw, loolu ñun bu ñu analyser chiffres yi si at yii ñu génn, dañu gis ni at mu jot gën caa néew, fa ñu tolloon daaw ak fa ñu toll ren, day am accroissement de 13 %. Donc loolu day wane dayoo bi Senelec am si màggal. Te defe naa ni courant doon na produit boo xam ni ñëpp a koy utiliser si màggal bi te yegg na fépp. Donc loolu moom defe naa ni buñ doon lim produit bi ñu gën a utiliser si màggal bi, defe naa ni buñ newul Senelec, bu newul ci kaw it, moom moo ciy topp. Ba ci bi
ñu gis ne atum ren màggal gi dafa yemook li nga xam ne moom moo di nawet bi. Yan mesure de sécurité ngeen jël, ndax ku nekk xam na ne ndox ak courant àndul?
Waaw, ndox ak courant moom ànduñu, mais mesure de sécurité moom day doon jamonoy màggal ak itam bu dul jamonoy màggal. Li ñuy ñaax askan bi rek mooy jamonoy màggal surtout ñu moytu di for ay fil yoo xam ne wadd na si ndox, wala ay poto yoo xam ne ànd na ak fil yi daanu, wala itam poto yi nga xam ne weñ la ñu si wéeru. Ndax foofu bu amee défaut de contact, fil bu tegu ci poto bi rek mun na indi jafe-jafe. Ba tax na li ñuy wax mooy ku gis situation yu mel noonu, li nga war a def mooy d'abord sécuriser zone ba, woote si numéro vert bi wala numéro 333 867 66 66, jot suñuy ndaw, joxe déclaration bi, suñuy waa Senelec ñëw fa def si li si war. Wala itam bu fekkee ni mën nga dem si agence Senelec bi gën a jege, nga dem fa def déclaration ngir ñu mën a ñëw taxaw ko ni mu war.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ndiobène.
Jaajëf Ndiayeen bi, kontaan naa.
Kontaan naa.
Amoon naa mbégte dalal la ci li nga xam ne moom moo di plateau bi. Moom Abdou Khadre Ndiaye lay wuyoo, moom mooy rek li nga xam ne moom moo di chef bu service distribution bu Senelec foofee nga xam ne moom moo di ca Diourbel, maanaam Njaareem, Touba ak itam fi nga xam ne nag moom moo di feem ci Mbacké. Moom lañ doon dalal ngir bokk ak moom li nga xam ne moom moo di jotaay bi. Mbokk yi, fi la ñu jaar daal di yëkkati ko. Mu mel ni nag léegi léegi da ngeen des ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Ibrahima Kane dina fi teew ngir xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i programme fii ci Télévision Futurs Médias. Waaye daañu ko door ak yor yoru màggal wi nga xam ne nag saa su ne dañ ci ànd ak yéen. Lu mooy loolee itam da seen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.
وأنتم كل يزيد فوقي من جود نحوي صبا. أي الله يا رحمن يا من أغاثني، فسل بتسليم على خير من لبى. أي الله يا رحمن يا من أغاثني، فسل بتسليم على خير من لبى. أي الله يا رحمن يا من أغاثني، فسل بتسليم على خير من لبى. وزدت فكلي بالمقفى وآلي وأصحابي من أحجر ليس يصطفى. أريد صواب الله في كل خطوة. ما.